Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Guédiawaye marché Sam, seet si le grand champion Lat Dior Diop. Yaakaar naa ne mi ngi jëm le 4 mai incha allah, digganteem ak Bébé Jackson, nekk jouru Ndioufy production, muy Mor Diouf. Mor Diouf moo tëgg combat boobu, ñu koy béggee bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, muy séntu nag combat bu rëy rëy ci ñoom, muy Bébé Jackson ak Lat Dior, waaye itam Bécaye di ca bëree ak ki nga xam ne tey moom moo di Fourière. Ñu nuyu ko bu baax moom Lat Dior, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu géejawaay gi moo fekk muy Marsam. Di nuyu géejawaay gi moo fekk muy Marsam, Jàppoo Sam, Comico, Daaru, Pikine, Parcelles, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp si weeru koor gi, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp yàlla leen yàlla defal jàmm, ñu wari si jàmm ak salaam, ku nekk si li nga nekk yàlla dimbali la seeg jàmm. Waa di ñaanal ñi ñi faatu, yàlla leen yàlla def xare àjjana te yeexe ñu ko. Di ñaanal sam papa, yàlla na ko yàlla xare àjjana, ña ko fa fekk ak ña fa fekk ñëpp. Di nuyuwaat géejawaay gi, marché Sam, Daaru, Comico, rawatina notaire Paax Baye Moussa, ñoom Tony, ñoo waa Paax Comico bi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Waaw.
Bébé Jackson ngay bëreel le 4 mai, lan moo waral nga jël boobu le combat?
Waaw, Bébé Jackson, comme li may wax rek, làmb moo ñu boole, amaana nekk di waxaat ko waxaat noonu du day bëri wax lay doon, mais maam moom làmb moo ñu boole. Te damaa pare, làmb moo ñu ma boole ak moom, ma war a bëflanteeg moom, mais sama bët bii dama ko teg si keneen. Làmb li ñu boole sax ay détails la rek, waaye du làmb moo ñu boole. Bébé Jackson, alir bi may daw du moom moo ko war a arrêté quoi, déedéet.
Ok.
Maa ngi koy dégg nag muy wax lu wax ju bëree lu ne mu nekk di wax. Làmb ji laajul wax ju bëri, liggéey moo ci am. Bu jour ba li mu ma ñimee ba jël sama avance, mu taxaw dëggal boppam, yàlla may ma ndam ci kawam bu sedd.
Kon jàpp nga ni li nga jógee moo tax nga jël ko.
Waaw, si li ma jugee tamit bokk na si li tax ma jël ko. Bébé Jackson, combat bi bu mu réussir woon du nekkatul ma ak moom quoi. Wax dëgg fa xeebu ma ko nag, mbër la, champion la, mais ku nekk tamit di nga am nga sañ-sañ teg sa bët feneen furul foofu. Moom ni mu ko amee noonu laa ko amee. Waa tamit di ñaan yàlla may ma si ndam lu seddu guy. Ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, te bu bis baa bu ñëwee ba sumeeku dinañ xam ne ñun Bébé Jackson mii taxuñoo dugg si làmb, teguñu ko suñu bët bii, teg nañ ko feneen. Daa am lu ñu tënk lu ndaw lu ñu war a réglé waat rek moo ñu booleeg moom, dañ koy réglé rek jàll dem si Waa, ci moom laa ko war a réglé, ndax combat boobu du combat boo xam ni waruma tëdd sax di xalaat di ko ñàkk.
Ci moom nga koy réglé.
Ndam rek laa si war a am, aw waruma si am leneen lu dul ndam. Di ko ñaan yàlla, yàlla dem te lépp luy maye ndam chaque jour maa ngi si suba ba ngoon, maa ngi si lépp luy maye ndam, maag samay mbokk, maag samay am di jàmm, maag samay mbokk yu mbër. Ñu ngi si bu baax a baax, waaw.
Ok, miin nga ko bu baax moom Bébé Jackson?
Miinu ma ko nag, miinu ma ko bu baax a baax a baax, mais am na combat mi ma jot a seetaan, am na combat mi yoo xam ne jot naa koo seetaan.
Digganteem ak ñan la?
Moom George Bush seetaan naa ko. Ñu bëre combat jànq bu metti.
Waaw.
Waaw, te man combat jànq yooyu laay wër, moom laay bëre. Man dama bëgg di bëre làmb ju neex ju metti, amateur yi bég. Nga la li ma koy wax rek, Dioufy production xale la comme ñun. Yëkkati xaalisam fay ñu ko, def li mu war a def lépp, ñun ñoo ko deseel. Li ñu ko deseelee mooy ñu ñëw mobiliser wu ci làmb ji, indi mbooloo mu taxu, bëre ci jom, bëre ci fulla ak fayda. Yàlla may ma ndam lu seddu guy. Diouf maa ngi koy lancé waat message, combat bi mu tëgg du ko rëccu. Si côté Lat Dior du ko rëccu, xaw ma nag beneen mbër lu muy paree. Mais ci li may pare ak li ma bëgg a indi, bu sooba yàlla du ko rëccu. Te ñu ngi ñaan yàlla, yàlla ànd seeg ñun, may ñu ndam lu seddu guy. Jackson du fee maa ngi moom. Wallaahi li may entraîné jamono ji nii wax baaxul, bu bis baa dina xam ne maa ngi moom, man teguma sama bët pour Jackson.
Yan entraînement ngay tegoo jamono ji?
Maa ngi tegoo lu métti, di ko ànd ak samay doom nday, sama doom nday Caat Daara Fall, di ko ñaanal tamit jàmm ju bëri. Waa di ko ñaan ay maa ngi leen di ma ñoom, maa ngi ànd ak ñoom di liggéey lu métti, ay ardo ñoom ñëpp, ardo ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay ak jàppale beeg coono gi ñuy daj yëpp.
Ñaata séance ngay def ci weeru koor gi?
Maa ngi def trois séances, ndax dinaa matinalu, dinaa dem diin, dinaa dem salle.
Di ko boole koor.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi woor kon?
Waaw, koor jaamu yàlla la.
Waaw.
Koor ak lamb bokkut. Lamb dafa am à part, koor am à part. Kon lamb war la mën a teew bañ a woor, da nga war a jaamu yàlla ba pare doo day woor.
Mais yenn entraînement yi, est-ce que mën nga ko tegoo ak boole ko di woor?
Mais koor tamit dañuy maanaam koor moom mënuñ see ñàkk a jox wàll bi moom. Bu nu mënul lépp tamit, bu nu mënul lépp tamit, dinañ ci jot a barkeelu quoi. Ñàkk see woor daal moo bon, mais barkeelu nañ ci daal.
Waaw.
Ok, ngay tegoo trois séances ngir Bébé Jackson la wala ngir carrière bi wala lan la?
Non, du Bébé Jackson. Daam loo xam ne nekkul benn combat maag Bébé Jackson donc laa war a taxaw di ko assuré. Daanu dafa war a gëj ci man. Fu ma toll nii daanu dafa war a gëj ci man trop. Loolu laay liggéeyal, mais du Jackson laay liggéeyal. Dama war a liggéey loo xam ne ay combat yoo xam ne waruma ko ñaax, dama ko teg sama bët. Ndax li ma perte nii, li ma koy dabel du daan daanu moo koy def. Da ngay daan di daan moo koy lijjanti, mais du daan daanu déedéet. Man gëwuma loolu, dama bëgg a tegle combat yi di daan, muy Jackson muy keneen ku si topp rek, Yàlla defal ñu si ndam. Loolu la ñuy liggéeyal, mais Jackson taxul ñuy rey suñu bopp. Yéen combat la nag, mais bëgg naa su ma ko daanee liggéeyaat leneen lu gën a kawe loolu.
Xam nga li ko war a daan?
Li ko war a daan mooy liggéey. Respecté ko, def si jom, def si fulla ak fayda, ànd ak say mbokk.
Mais ndax Lat Dior am na bëre bi war a daan Bébé Jackson?
Non, loolu moom boo ko laajee dinañ la si tontu. Man moom du tontu. Lat Dior mën na bëre. Wala am na bëre bu daan Jackson. Ku daan zëm, bëre bu daan zëm boo ko amee, kon Jackson mi du la jaaxal. Ak ñeneen ak ñeneen ñu gën a pare Jackson fii jaar nañ fii. Waaw, ndax daanu moom mooy waral loolu la, mais kii moom wax dëgg fa Yàlla maa ngi moom bu ñu demee ba tëj barrière yi dañ xam ne li may wax nii chaque jour ci média yi. Lii moo waraloon ma koy wax.
Ok.
Waaw.
Mën nañ ci xaar état boo xam ne mosuñu ko gis ci ay combat.
Bu jéggi dayoo buñ mosul gis ci Lat Dior lañ ciy gis. Dinañ indi état boo xam ni mosuñu ko indi ci làmb, moom la ñuy indi bu sooba Yàlla. Ndax ñu ngi siy liggéey, ànd si ñu ci war a àndal, ñu ñuy jàppale, di ñu teg loxo, di ñu liggéey loolu metti. Tamit ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ndax toog nga jàng ko xam fi mu mënee ak yu mel noonu?
Waaw, ñu ngi si, man li ma lay wax rek. Ñu ngi si ànd ak koo xam ne ku baax la, maa ngi koy nuyuwaale tamit Ado. Ado ku baax la, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi jël otoom di ñu si yàpp, di ñuy entraîner, di ñu fayal saal, di jël ay alalam di ko def si ñun. Entraînement rek, temps entraînement rek dafa metti. Waxuma la nag ngay jël sa temps di ko def si nit, di ko entraîner, di ko yàpp sa oto, di ko yóbbu. Ñu ngi ko ci santaat bu baax a baax, di ko ñaanal yéen a gi mu am si ñun, Yàlla na ko Yàlla mottali quoi.
Mais entraînement si la, mais est-ce que jàng nga mbër mi li mu mënee?
Waaw.
Ak yow, waaw.
Waaw, jàngagun ko nag, mais man sama mënin laa bëgg mu.
Lu waral jàng goo ko?
Non, soxlawu ma ko. Man sama école daa am tanoor bu ne, façon bëre bu ne am na fa. Am nga fa Thiatou Daouda Fall, am fa Gàkko 2, am fa Youssou Ndour, am fa Ndigal, am fa Dugar. Ñooñu mënul bëre bëre bu génn si diggante ñooñu.
Ah, mais ñooñu est-ce que bokk nañu ak Bébé Jackson?
Jokk nañu comme. Ñooñu nawloo wuñ Bébé Jackson, wax dëgg fa Yàlla nawloo wuñ ko. Defuñu ko nawle quoi. Wax dëgg fa Yàlla ci bëre. Ci bëre defuñu ko nawle. Xam nga Gàkko, xam nga ñeneen ak ñeneen. Ñooñu defu, ñooñu buy contact ak ñoom defuñu nawle Bébé Jackson, wax dëgg fa Yàlla. Li ma lay wax rek, lamb ji moom man maa ko jëlal sama bopp, jël sama engagement bopp, xam li ma ci war a fekk, xam li ma ci war a dégg, xam li ma ci war a gis. Moo tax juum waruma ci. Waaw kay.
Combat bu Lat Dior jëlal boppam, lu mu war a mel?
Combat bu ma jëlal sama bopp.
Waaw.
Ah. Bu bis baa dinañ xam ne kii moo jëlal boppam combat bi. Ndax dinaa ci wane fulla ak fayda gu mat sëkk. Du ma ci wane benn erreur. Su jalee jël sa temps, dinaa jël sama temps. Su jaree dem, damay dem. Waaw.
Ok.
Loolu la.
Ok, am na solo. Lan ngay wax Ndioufy production? Mor
Waaw, Diouf production maa ngi koy santaat, di santaat moom gaayam yëpp, di leen wax ni lamb ji daal ñun boog pare nañ pour mobiliser wu. Bu neexee, comme li ma waxoon, bu neexee man la, bu naqaree man la, ambiance bi ak lépp man lay doon bu soobee Yàlla.
Mobilisation mën nañ ci xaar lu yéeme.
Lu am doole. Di ci woowaat encore mafia Thiatou Daouda Fall bi, waa Pax ba Pax Pa Daouda Fall, ñëpp maa ngi leen di woo. Ku ma ne Ali Fall sunu mag la ñun moom maa ngi koy woowaat, di woo mafia Pax ba ñoom ñëpp, mafia Thiatou Daouda Fall bi, di leen wax ni combat bi kon noonu rek, su baaxee ñoom la, su yàqoo ñoom la. Ñoom laa ko jébal, waa école 15 ñoom laa jébal combat bii nii. Jox leen ko. Ndax ñoom am nañ yéene quoi, wax dëgg fa Yàlla am nañ yéene te danañ ci jàpp, dinañ ci jàpp bu baax a baax. Man daal bàyyi naa ko seen loxo. Di wax waa Marsam tamit, combat bi seen combat la. Di ci woo waa Marsam, borom sareet yi ñoom ñëpp, waa Comico Daaru fiñ mi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama mbokk yi, di woo waa école Balla Gaye 2, di leen wax ni combat yi fan am yëpp Yàlla nañu Yàlla may ndam. Di woo Pamba bu baax mu jàpp si combat bi. Cheikh Sow sama grand, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàppaat si combat bi, di ko ñaanal wér moom tamit. Di sant tamit suñu coach Lamine Golo, di ko baalu àq, di ko baalu àq, di ko baalu àq, di ko baalu àq. Ku mel ni Mbës tamit noonu, suñu coach Père Mbaye Samb, ñoom ñëpp, monsieur Anne les deux, ñoom ñëpp ma ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu àq. Balla Gaye 2 maa ngi koy ñaanal wér ak fa mu nekk ak ña fa nekk ñëpp, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal jàmmi yaram joo xam ni lépp lu mu yaakaar foofu noonu rek Yàlla na ko mu Yàlla mottali, mu ñëw indi ko si jàmm, Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Ak Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy.
Da ngay bëri ba pare Sa Thiès bëri ci suba gi.
Waaw, maay bëre daan koy jox ko mu daanaat.
Ok, mën naa daan Eumeu Sène.
Ah, da koy daan, c'est facile la koy daan.
mën naa daan Eumeu Sène moom
Waaw.
Foo ko teg? Da nga gis ay entraînement
Teg ma ko teg si entraînement am, tegu ma ko si gàllaaj, ci entraînement am ak ci gëm boppam laa ko teg. Ñoom ñaar qualité yi yamuñu sax. Billaahi yamuñu de. Di ñaanal ñëpp daal jàmm. Di woo waa Mar Samb yëpp, ku mel ni Upa Njaago, sama njaago bi, sama waay la, moom tamit day jàpp si combat bi, mooy borom TikTok bi, moo koy yoole. Ak papa Vadane, ñoo ñëpp ñooy nekk si TikTok bi, ay ñoom Babacar Góora bu Saam, ñoom ñëpp daal. Maa ngi leen di santaat bu baax. Mafia bi, Palaay, Denis Seex, Denis Seex, Mam Góor, ñoom ñëpp daal maa ngi leen wax ñu waajalaat. Modou Diallo sama fils, ñoom ñëpp maa ngi leen wax ñu waajalaat bu baax. Soin bu Diallo, Bouba Ndiaye, Lambaay, ñoom ñëpp, Ouz Seri Nene, ñoom ñëpp maa ngi leen wax ñu waajalaat.
Incha Allah.
Waaw, Ndiaye ak soneur mii maa ngi koy, moom tamit maa ngi ko bëgg a jëndal fas tamit, na ci gars yi jàpp. Fas laa ko bëggal ak fas saret.
Jaajëf.
Waaw.
Waaw.
Waaw, di woowaat ñëpp daal, bàcc noobul, waa jàppoo Sam, bàcc noobul, maa ngi koy woo bu baax a baax, mu woo waa jàppoon jàpp si combat bi. Ma fiyaa dagg sa yaram bi, maa ngi leen di woo di ko teg ci loxoy luur ak sayer, maa ngi leen di teg seen loxo ci nuyoo bi, ah, di ko jox waa mafia dagg sa yaram ñoom ñëpp. Ku ma limee damay juum, di woo ñëpp, ah. Gol Tapé maa ngi woo ñëpp tamit, Gol Tapé bàyyiwuma kenn, di woo ñëpp, ku lim rek da ngay juum. Waa Gunaas, Baye Samba sama jarbaat bi, maa ngi koy woo, di woo waa mafia bi yëpp, Jazz, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, waa Babi Muntaga, ñoom ñëpp, waa Mbayar ga, bàyyiwuma kenn daal, ku lim juum.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.